Wàllu màggal gi, xam naa ne yéen a ngi ci, xam naa ne it dana am ñeneen ñu ñëw, kenn ku ne wet gi ngay yëngutoo ci màggal gi nga di ca soññee. Man nag Yàlla dafa dogal ñu dénk ma wàllu mbale mi, muy setu dëkk bi balaa màggal gi. Bi nga xamee ne Sëriñ Baara doon na xalifa général murid, Sëñ Mamadou Lamine, at moom la njëkk a wax Sëriñ Muntaxa ne ko nañ setal dëkk bi, nañ setal dëkkub Sëriñ Tuubaa bi balaa gani Sëriñ Tuubaa yee ñëw. Loolu sax laa la waxoon. Sëñ Muntaxa bi mu ñëwee mu dénkaat ma ne ma Sëriñ Baara dama jox ndigal loo xam ne dama bëgg nga dem fi ñuy taxaw màggal gi di ko fa nosee, ñu jox la wàllu setu dëkk bi. Te bu ñu la ko joxee it nga ànd ak ñu am yitte, te boo koy yëglee it nga jiital Baay Faal yi ànd ko ñoom. Ba fi mu ne booba ba fi mu ne at mu ne noonu laa koy defee. Dañ koy wax xalifa général Baay Faal, mu jox Baay Faal yëpp. Mu ñëwaat woote ay réunion, def ay daje, def ay déclaration ba ñëpp yëg ko, ñu door ca jublu. Ndax ni may wax rek, wolof yi dañuy wax ne nañ ko def june, nañ ko wax moo ko war a jëkk. Kon wàccaayu mbale mi, te mbale mi day mbir mu am solo, dëkk bi dafa war a set. Benn misaal rek laa ciy joxe, mooy ne daanañ gis bu ñu màggalee ba noppi ay choléra di am, ay wéré di am. Ba at bañ ko njëkkee def, ba njëkkee bale rek lañ bale ba pare, gisuñu choléra, gisuñu dugg nelu. Bañ àggaat ci kiimaan gi Sëñ Muntaxa wane ci weer di fi amoon muy Covid bi, moom itam Sëñ Muntaxa woote ko, te booba woote wuñ benn xew-xew. Ñu daje fi defe ne bañ defe ne bu jàllee day am lu am, ñu jàll mu gën a wàcc ba jeex. Te loolu itam nag moo tax mbale mi ay soloom dafa am solo, ay li ci ne ci ay njëriñ dafa bari. Waaye barki démb maa ngi koy waxtaan ak Sëriñ Bassum Sëriñ Abdou Khadre ngir solo su mbale mi liñ ci war a njëkk a jàngee mooy ñu ak bennoo ak taalibe, mooy xol yëpp nu ñuy gën a delloo ci sëriñ bi, ak nu ñuy gën a jàppe sëriñ bi, ak nu ñuy gën a doyloo sëriñ bi, ak niñ daan liggéeyal sëriñ bi. Mooy ak taalibe li muy njëkk a dindi ci nit mooy ak rëy lay dindi ci xol. Te li ñuy def ci mbale mi ku ne xam na ne ak rëy mënu ko fekke. Dañuy summiku sol ay sun yëre mbale, yore ay jumtukaay yi bale, dugg ci biir mbalit mi ay fan ci la ñuy yendu ba guddi di bay boole bay ak radu ak buub ak tibu def ci oto yi, oto yi di ko yóbbu. Loolu ku ne xam na ne ak rëy mënatu fa am. Te ab taalibe balaa ak taalibe mën a sotti, ak rëy lay mooy njëkk jeex ci moom. Bu rëy gi jeexee ci moom, taalibe bu ne def mbokkum taalibe ne boppam. Loolu itam noo ngi koy gis ci mbale bi, bennoo guñ ciy am. Ndax buñ ñëwee Baay Faal yi, buñ ñëwee ak këri kilifa yi, këri seex yëpp dañuy ñëw, daayira yëpp ñëw, kër mbooloo yëpp ñëw, ñu waajal ko. Mbooloo mën nañ jox ko jumtukaay yu mu liggéeyee, ay radu, ay bale, ay oto, lu ne ñu jox leen ko. Toogay añ yóbbu ko ci mbooloo yi, nit ñi di andi ay ndox, andi ay lu nekk, ñu fekk ci mbooloo yi fi ñuy liggéey di leen ko jox. Loolu bu dee ak social rek foofu la mën a yem. Kon mbale mi boobu njariñ daa mat. Ñu bu ko defee ñu jàngee ci nag ak taalibe mooy ginnaaw bu xol yi nooyee ak rëy jeex ak farlu ji topp ci, ñu bëggante topp ci, ñu doyloo nag sëriñ bi ci lépp, xam ne sëriñ bi sun lépp sëriñ bi la nekk. Lu nu bëgg itam sëriñ bi la koy amee, ci lañ koy jëlee, nu delloo suñ lépp sëriñ bi. Léegi lu mu nu joxoñ nu xam ne loolu la. Ko moo tax bu nu joxoñee ci mbale tey ñu di jëm ci ñi saytu leen ci màggal gi itam, bu ñu leen joxoñee la leen joxoñ ñu nekk ca. Ñoom it bu muy bale ñëpp la koy àndal, waaye Touba ca kanam, waa mairie beeg, waa UGC yi ngeen dëggal feek ñëpp dañuy taxaw. Waaye nag ni noonu la ànd ko mbooloo mi, kenn ku ne na nga mën nga jàppee ko ba liggéey bi àgg. Noonu la ñu àndiwaat noonu itam ak ci yeneen mbooloo yi ci liggéey bi ñu liggéey ci dëkk bi, ngir mbirum sëriñ bi amul frontière, kenn waru am fa war a yem. Bu ko defee ndox dëkk bi li muy laaj ci ngacc ndox mi ak sëkk mbedd yi ak maasale ko, yooyu dañ ci nekk. Dañ ci ànd ak benn société bu tudd Ecotra, dañuy indi matériel yi am yëpp, andi seen jumtukaay yëpp, ñuy sëkk mbedd yi suuf di ko maasale ak seen i ndiraan ak seen i engin ci luy tax jàll gi yomb. Kon nag importance su mbale maa ngi noonu. Ñu bëgg nag ñëpp xam ko, ñëpp xam ne ñu tëddee, ba ñëpp jàpp ci ba mu yomb. Waa Touba ci kanam gis ngeen liggéey bi ñuy liggéey ci dëkk bi.
Waaye ñoom danoo ay seex lan, ndax lu ñu mas nekk noo koy ànd. Bu dee bu ñu di liggéey damay dem ñu ànd ko ak kuréel yi bale, bu may bale it dañuy ñëw nu ànd ko ba liggéey bi àgg. Ñëpp rek noonu la kuréel yi ci dëkk bi yëpp noonu la ñuy jàpp ci mbale bi. Kon ma ci jaare di sañ sant ñëpp, waaye di soññ ñëpp, damay soññ sama bopp, bëgg nu waajal ko, jublu ci, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, te ñaan sëriñ bi nangul nu sunu taalibe, àggal nu sunu ci yéene, na dëgëral nu sunu pas-pas, nu liggéeyal ko feeg noo ngi ci kaw suuf. Liggéey sëñ mooy sunu yitte.